Xamante ne ji mi ngi ko doon wax, ñu koy ŋawte ŋawte, mu ne léegi 7 at yi lay bàyyi ba mandat boobee jeex, ndax waa Conseil constitutionnel ñoo ko sant lu ni mel. Gaa ñi nee nañu jamono ji nag nit ñi ñoo ko mere. Ca ñooñu bokk na ci Imam Mbaye Niang mi nga xamante ne ji bi yëf yi xewee, moom li mu def mooy génn biir Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne déetawaay, ndombal tànk secrétaire élu bi mu amee woon ci Assemblée nationale mu daal di koy delloo, ndax nee na politique ak éthique ñoo ànd, maanaam ci gàttal ngor ak ngëm-ngëm dafa bokk ci wàllu politique. Ñoom waa MRDS loolee kon la ñuy doxee. Mi ngi ko wax ci L'Observateur. Keneen koo xam wala ñeneen ñoo xamante ne ji aussi mere nañu président Macky Sall ci li mu def moo di lu aju ci waa Y'en a marre, ndax ki di Fadel Barro mi coordonnateur bi nee na ci L'Observateur Macky Sall dafa trahir askanu Sénégal. Moom loolee la gis te nag duñu ko bàyyi noonee, dinañu ko xeex ndax mbir mi du doon luy sedd ci moom. Idrissa Seck, Observateur nañu moom it bàyyi lu ko dara, ndax démb bi yëf yi xewee ab jano taskatu xabaar yi la amal ca këram ga nekk ca Point E. Lu bëri moom wax na ko fa, moom Idrissa Seck, ndax nee na daal li leer ba leer mooy Macky Sall xamoon nañ ci moom ak tële ak cuune, léegi nag boole na ci ak ngore di maanaam ñàkk ngor, ndax li mu def wax ba noppi dellu ca gannaaw. Idrissa Seck nañu loolee du jëfi gor. Moom Idrissa Seck mi ngi ci xët mu njëkk Enquête yéenekaay, wax na fa ba yëkkati loxo bi. Journal bi dañu yëf yi li ci xew far ak njéppite la ko mujj jural, daa mel ne ku jéppi ñi def li ñu def muy Macky Sall ak waa këram, ndax nee na ci kanamu Yàlla wax loo deful loolee dafa araam. Idrissa Seck ne Macky Sall xamoon nañu ko ci incompétence am, waaye léegi da caa boole fal déshonneur, maanaam ñàkk ngor goo xam ne daf ko wane. Macky Sall ñàkkatooy xepp ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Mi ngi ni moom président de la République, li yéen a kaay bëgg a wax fii daal mooy mandaam bi mu bëgg a yokk bàyyi ko ci 7 at yi, bari na ñoo xamante ne ji lu ne ña ngi ko koy wax. Bokk na ci Alioune Tine, ay kàddoom a ngi ci, bokk na ci Idrissa Seck, bokk na ci mouvement Y'en a marre, bokk na ci Aboubacry Mbodj bu Rado ak ki nga xamante ne ji moo di Mamadou Lamine Diallo bu Tekki. Wax nañu seen xalaat ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Laas nañu kujje politique yi ñoo ngi ñaawlu ni président Macky Sall def, mu di mandaam bi nga xamante ne ji ba ko Conseil constitutionnel xelale daf ne da koy bàyyi ci 7 at, waaye ci yooyu la jamono nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci pouvoir bi ñi ngi koy défendre, ñoo ngi koy kon taxawu. La Tribune nañu gars yi mu àndal, mu di ñi ci pouvoir bi, dañoo romb sax di ko défendre. Léegi ñoom gars yi APR yi ñoom ñooy wër di attaquer, ñoom ñooy kon songaate. Li ñuy bañ mooy ñu songu seen président de la République. Kenn ku bokk ci moom président mu di Mame Mbaye Niang, mooy ministre de la Jeunesse, mi ngi wax ci xët mu njëkk La Tribune. La ngay gis ne Pape ay kàddoom la, nee na jamono ji lu ne mën nañ koo xaar, lu ne mën nañ koo dégg, buñ ko déggee du leen bett, rawatina sax lu jóge ci Idrissa Seck. Le Témoin mel na ku naan ko sa bàyyi ci jiitu, ndax moom moo njëkk a wan ginnaaw Macky Sall. Journal bi xëy nañu dellu si ci Imam Mbaye Niang mi génn ci Benno Bokk Yaakaar, waaye it muy ci Ndakaaru di ci diaspora ba di doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew. Yéenekaay bi nee nañu li Macky Sall def mbetteel lañu ci am ak yaakaar ju tas. Walf Fadjri nañu jamono ji Benno bi jax na, ndax Macky Sall bi mu waxee loolu ba noppi, Benno bi woon ci wetam daanaka ci tas la ñu jëm, ne Imam Mbaye Niang génn na ci Benno Bokk Yaakaar. Hélène Tine moom ne déception la amee, maanaam yaram baa summeeku fi mu nekk ni, ndax lii xaaru ko woon. Parti socialiste, yéenekaay bi di Walf Fadjri nañu ñoom dafa am léegi ñaari camp: ñii dañu ànd ak Macky Sall ci dogalam bi, ña ci des ànd ak ànduñu kon ak moom. Grand Place mel na kuy weddi Walf Fadjri, ndax mi ngi naan bu fekkente ne Parti socialiste bi nga xam ne Tanor Dieng ko jiite, li leer ba leer moo di ñoom d'accord nañu ak Macky Sall totalement. Ba tey mi ngi xamle ne daal lu aju ci mandat bi ak référendum yooyu yëpp ñoom ànd nañu ci, waaye référendum yooyu, Pape, ni ko waa ji di waxee, louche nga ca. Nañu xool Populaire. Li ciy louche moo di dañu koo jàpp 20 fan ci weeru mars atum 2016, mais ndeke date boobee datu jàmbur la.
Datu ñan la?
Ndawi chrétien yi nee nañu dafay tombanteeg Journée mondiale de la jeunesse bi ñu war a am ci Fatick. Li ñu bëgg nag mooy nañu wut beneen date.
Ñu xoolaat ko.
Te bale nag date bi.
Voilà.
Ndax seen.
Ndax seen date la. Voilà, merci.